Mat na 2 mètres wala 2 mètres et quelque, parce que man mi bokk naa ci ñi ko njëkk a yëg. Bi ñu yuuxoo, damaa daw ñëw soobu ci biir ndox mi, mais ndox mi mi ngi ma tolloon ci baat.
بي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين.
Mbokk yi internet yi ñuy topp ci Assalaamy TV ak Leeri TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey ci gaaw gi nag, yemoo ko 5 fan ci weeru octobre atum 2025, ñi ngi fii nga xam ne moo di Ngiraaneen. Ginnaaw nag démb benn turtànk bu toll si 7 at doonoon donga daara, daal di nag ñëw fi nga xam ne ki ni mooy ndox mi di ball ci marché Mame Asta Walo bi nekk fii nga xam ne moo di Ngiraaneen, mu daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag waral tey suñu teewaay, ginnaaw nag naqar ak tiis bi nga xam ne moom la quartier Ngiraaneen bi daal di xëyee tey. Bi ñu demee nag ci ay waajuram, ñu daal di doylu bu baax ci li nga xam ne nag moo am, ginnaaw bi ñu santee ne lépp nag dogalu boroom la, waaye tamit gën a alerter ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi, ñu bàyyi xel bu baax inondation bi, rawatina nag ci dëkk bu sell bi di Touba. Tamit waajur yi ñoom jaajëfal nañ bu baax ñi nga xam ne ñoo di sapeur pompier yi, donte na kat mbir yu bari des na, waaye tamit population bu Touba ñi ngi alerter kilifa yi ngir ñu geesu leen bu baax ci jafe-jafe yu métti yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel ci mbënd mi ci dëkk bu sell bi di Touba. Ndax booy xool fii nga xam ne moo di Ngiraaneen, chaque année ñi ngi jooytu lu jëm si wàllu mbënd, rawatina quartier bi di Maam Assa, fii nga xam ne nii mooy marché Maam Asta Walo. Kon ñi ngi wax autorité yi fépp fuñ mënti nekk ñu ñëw taxawu quartier Ngiraaneen bi, rawatina marché bi di marché Maam Asta Walo. Ndax kat booy xool ay millions ay millions moo fi war a génn, waaye kat ci désarroi bii mu féete tax na amul dara loo xam nekk ni mën nañ ko fee am comme revenu, lu dul nag ay jëye sax dem di fi soqeekoo. Kon ñi ngi wax képp koo xam ne kilifa nga, rawatina ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllum ndox mi, ñu ñëw geesu waa Touba, rawatina nag waa Ngiraaneen ak marché bi nga xam ne mooy marché Maam Asta Walo. Ndax tout tànk bi nga xam ne ñàkk na bakkanam, moomin la, xamul dara. Ndax li taxoon nag moom mu ñëwoon fi, bokkoon na fi ànd ak ay xaritam doon napp si lii di jën. Kon yaakaar naa ne autorité yi na ngeen bàyyi xel bu baax jafe-jafe yi nga xam ne askan waa Touba ñi ngi koy jànkoonteel si mbënd mi, ndax metti na lool. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi tudd Mor Sow, dëkk fii ci quartier bii di quartier Maam Asta Walo numéro 3, ñu gën koo xam ci Ngiraaneen. Waaye Ngiraaneen dafa boot ñetti quartier, ndax quartier bii nga xamante ni fi ngeen taxaw ci quartier Maam Asta Walo la bokk ak Guy Jaar. Ngeen ñëw fekk fi situation boo xamante ni yaakaar naa démb ci ngoon ay côté 18 heures yooyu la am ay xale yu ndaw yoo xamante ni dañuy traversé fii di jàngi ba wàcc, mais biñ ñëwee fii dañuy gis ay jën yu ndaw di génn, ñu nekk ci di foraatu. Fii nag ñi fi nekk ñëpp, wax dëgg Yàlla, am kenn ku ne yaa ngi def sa kemtulaayul kàttan. Koo xale boo fi séen da ngay dàqanteeg moom, ñenn ñi di duma ay xale, mais xale xam nga xamul dara. Ci xale boo xamante ni ci 7 at rek lay toll. Bi mu ñëwee fii nag ànd ak moroom yi ñuy napp ay jën, ca benn xale bi tàbbi ci biir ndox mi. Soo gisee ndox mi sama ginnaaw, ndox mi dem Kaw Sarafal ak ndox mi dem Fetto ak Guy Jaare, ndox yooyu yépp ci porte bii la jaar. Bu jógee Ngiraaneen fii rek lay jaar. Léegi fi mu doon sotti moo def hauteur boo xamante ni te damay samp sama cati tànk, te suuf si ci biir dafa nooy, da boo taxawee da lay xëcc. Def nañ fi presque lu mat 40 minutes yoo xamante ni man ak muudu beneen booy ñoo ngi fi di làmb, di jéem a def sunu kemtulaay kàttan ngir jéem a soowe booy bi, waaye mënuñu ko. Ginnaaw bi sappoor ñëwee nag ci lan génne xale bi, fekk mu faatu. Mu nekk anam lu metti loo xamante ni waa koñ bi ni ngi koy dund ci insécurité boo xamante ni ndox mi rek moo nu ko andil fii ci marché Ngiraaneen bi. Te daaw tamit am na lu mel nii, benn femme boo xamante ni mi ngi feeñe woon ci côté Guy Saare, waaye kooku yéex nañ koo sax gis. Te xam naa ne lu mel nii rek la noonu la demee, dafa tàbbi te kenn yëgu ko. Ba mu commencé woon yàqu féey ci la ko nit ñi soog a gis, ñu seppee ko fii. Sapeur moo ko fi jël si woon ak police. Moom it kooku moom ba tey xamuñu fan la dëkk. Ba tey xamuñu fan la dëkk. Mag la nag, ndax commencé na am bi jaaw, te jigéen la, te kenn xamul ban ne yan waxtu la fi dugg. Mu yooyu yëpp di ay insécurité. Li am solo daal mooy marché bii moom danoo indil insécurité bu méttee méttee méttee.
Yooxu nan ci nag suñ kemtulaay kàttan, fu nekk dem nañ fa, def nañ fi ay point de presse, jéebaane nañ ko ba tas, parce que mënuma d'accord Touba am marché bu toll nii. Marché bi bu dee marché rek, amul marché bu ko ëpp ci Touba. Mu nekkoon marché yu gën a dox ci marché yi. Ñu def ko en chantier ba mu toll fii, kenn yëgalewu ko, bàyyi ko nii. Noor ak nawet dañuy am insécurité, parce que bu fekkee noor la, bu fi ndox mi newul it, ay saay-saay ni ngi fiy dugg, sàcc si man fee dugg, traversé fi timis, kenn mënatu ko. Loolu nag jooytu nañ cee jooytu ba sonn. Te damaa jàpp ni alal ju toll nii, bu nu ko fi Sëñ Saliou defalee ba mu toll fii, jàpp naa ni askanu Touba soxla woon na ñu yeggaleel ñu ko immédiatement, parce que marché bii bu ñu ko defaroon ni mu war a mel, jàpp naa ni tey ndox du fi dugg ba ay moor di fa am, ay moor di fi am, chaque année moor di fi am. Loolu lu métti la, te ñun jàq nañ, tiit nañ, te mënatunoo tëdd nelaw, ndaxte ay xale yu ndaw lañ yor, te xale kenn ku ne xam na ni xamul. Te li gën a danger bi quartier bi, danger bi mu gën a am mooy ndox yi ay kàmb lay doon, da koy duy rek ba mu fees. Yow miy xuus te mën ngaa dëkk beneen koñ sax ñëw te xamoo fii kàmb la, nga dox ba ne fi sabax, mën nga faa faatu ay fan sax kenn du la yëg. Loolu nag ñu ngi ciy woo autorités yi yëpp yëpp yëpp, surtout nag di ci lancer appel son excellence muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, surtout nag monsieur le ministre de hydraulique muy Cheikh Tidiane. Ni ngi koy wax ni ko Ngiraneen sonn nañ, sonn nañ.
Maa ngi àddoo fii ci marché Ngiraneen, fi nga xam ne fii la jéyee bi xewee. Bokk na ci ñi nga xam ne ci laa jiitu bi mu xewee démb. Waaye li fi xew mooy ay tout tànk fi doon foo ci ndox mi. Ndox mi nga xam ne moo val di jóge ci biir dëkk bi, dugg ci gox yi. Ndox moomu nag tey moo indi fi jéyee. Démb ci samedi bi tombate 4 octobre, ay moroom xale yoo xam ne dañoo ànd ak ñoom, nee ay jën ñoo nekk fii ñu napp. Loolu xam nga ne wóorut ci xale yi. Waxuma laa ndongo daara yi nga xam ne dañoo jóge seen i kër waajur ñëw di jàng ci daara ji. Ku ne xam ne xale xamul dara, bu doon mag mu bu toll ne man du ko def. Kon lii ay responsabilités yoo xam ne waa gouvernement bi ñoo war a jël seen i matukaay, ndax fii may waxee nii Ngiraneen li ko wër 1er octobre ba 4 octobre démb courant amul ci koñ bi. Ndoxam naan dama ko jëlale ngir ay poto lampe yoo xam ne daan na fi. Kon loolu beneen jéyee la boo xam ne mën naa indaal benn musiba boo xam ne mun ñu koo xam te suñuy jarbaat, suñuy doom ak suñuy sët ñoo fi nekk di tàbbi ci ndox mi. Kon nañ ñu ci dimbali ci ndox mi ngir mu mën fay jógee. Lii wax nañ ko daaw, waxaat ko daaw jéeg, wax ko ren, mais saafara amu ci. Waaw, boo gisee sapeur démb bi ñu ñëwee am jafe-jafe ngir mën a génne xale bi ci ndox mi, fi ma lay sama ginnaaw li nga war nii lépp, boo xoolee ak kàmb la goo xam ne man bu ma ci duggoon tey du ma feeñ. Loolu indi na problème boo xam ne xale bi démb nekk nañ fa 2 heures de temps avant sapeur di ñëw, ñu koy wër. Mais wax sapeur ñoom it ñu ngi leen di alerter. Li lay warusul lu mel ni bu amatee ñuy teel a ñëw di wallu si doomu aadama bi, ndax lu ëpp 2 heures de temps ñu leen di woo, ñu ne ñu ngi ñëw ci diggante toll fii ak garage Dakar bi wuru nekk loo xam ne jafe na, jafe na goo xam ne war nañ fa mën a ëski. Yaakaar naa bu teel na ëski xale bi kon mën naa mucc. Kon ñi ngi leen di alerter, lu mel ni bu amatee bu ñu leen wooyetee nañu jéem a def le tout pour ñu gaaw mën a ñëw sowee ñu. Ñu ngi alerter waat nguur gi ñu dimbali ñun waa Touba, sonn nañ, sonn nañ ci ndox mi. Ndox mi mi ngi jël suñuy jarbaat, mi ngi jël suñuy doom. Bu doon magam jëmm la ngay ndax waaye ay xale ñoo fi faatu ci xale xamul dara. Ñi ngi alerter ndox mi daal lépp lépp daal suñu muur fii lay jógee, di jóge ci biir dëkk bi, di tasaare ci gox yi.
Abonné leen ci seen chaîne bii di Leral TV ak Leral TV, xibaar yu wér te wóor fii rek ngeen koy amee ci Leral TV.